RTS, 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 ku ko dégg sa xel war na mën a dem ci service public, maanaam joxe xibaar li jëmale ci wàllum état. Rougiatou Ba nag dafa nekkoon benn présentatrice vedette bi ñëpp ràññee, waaye dafa am lu xew mois yi weesu. Dafa mel ni kii di Rougiatou Ba dafa disparaître complètement ci paysage médiatique yi. Kenn gisatu ko ci présentation journal, kenn gisatu ko ci interview, kenn gisatu ko du dara. Dafa mel ni dafa disparaître complètement. Waaye dafa am benn publication Facebook bu Rougiatou Ba def ci réseaux sociaux, muy expliquer lan moo waral absence am, te lu waral absence am nekkul kenn ku dul kii di Ousmane Sonko. Mu mel ni Ousmane Sonko, combat yu mu doon mëne am na impact boo xamante ne kenn xamul xayma nu mu toll. Événement yi nag moo ngi déroulé le 28 juillet 2023. Ci bés boobu ci la lépp commencé. Alors que caméra yi ñoo ngi doon fixé ci kii di Rougiatou Ba, dafa doon préparer lii di journal bi, moom ak chef de rédaction bi. Am benn bataaxal boo xam ne dañ ko koo jox, ñu ne ko Ousmane Sonko dañ koo arrêté. Dafa mu jotee information bi, information moom wóoluwu ko, ba tax na mu ne xaaral bii nii du ko dugal ci biir journal bi. Acte boobu noonu nag mu def interpellé ñii di chef de rédaction yi. Ci lañ ko jël ndànk remplacé ka ak Mama Moussa Niang. Mama Moussa Niang nag ñu présenté journal bi, jaar ci information bi ne Ousmane Sonko dañ koo arrêté ci buntu këram. Kii di Rougiatou Ba nag dañ koo relégué au second plan, ginnaaw ba mu bañee jël information bi jàll ko, parce que nekkuloon information bu wóor jamono jooju. Ginnaaw ba journal bi jeexee, kii di Rougiatou Ba dañ koo évincé ci télé bi complètement. Acte boobu mu def dafa am ay répercussions yu garaaw. Kii di Ousmane Gali Faye moo jël écarté ko complètement ci présentation journal bi, mu daal di contacter DG bi pour ñu démettre de ses fonctions kii di Rougiatou Ba, yóbbu ko sa fële sa rajo wa. Ginnaaw ba nga ko tegee métit yooyu, Rougiatou Ba dafa contacter nii di justice, waaye ba nga ko yóbbee ak léegi nii amul benn information boo xamante ne jot na ko si. Depuis mois d'octobre ba 2023 ba léegi nii, kii di Rougiatou Ba jotutul salaire.